مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمغن بديه لي يسخر أزماني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, ba rawatina bokki taalibe yi, fu waay nekk ci àdduna bépp, noo ngi leen di nuyu, doo ngi leen di ziare. Bu ngeen gisee lii, am na lu xew. Fu mu xewee? Njaareem, fi buqatil mubaaraka, pakk bi nga xam ne fëri Serigne Touba sax 15 at. Waa Njaareem gépp nag booloo di delloo Serigne Touba njukkal ci 15 at mu fi sax. Bis bi kañ lay doon? 15 janvier incha Allah 2020 lan koy def. 15 janvier gëm ko fi ñëwoon 1912, ca lan ko delloowaat ci ndigalul Serigne Sidi Muxtaar rahmatullahi alayhi, ak kan rakkam ji xalifa général Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg lool te wér, ak rakkam yi nga ko dar di jëwrinam Serigne Fallou Mbacké mi féete Njaareem, ak Serigne Cheikh Lappé mu nu Serigne bi booleel ci liggéey bi. Ñu ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Maaleykum mbokk taalibe yi, ñu ñëwal leen ci programme kuréel Mafaatihul Bichri bi nga xam ne dañuy màggal di delloo njëkkal Sëñ Touba ci 15 at yi nga xam ne def na ko Njaareem. Màggal googu nag mën nañ ne 10 at ak 15 fan ñu ko bëgg a def. Tàmbali bu ko tàmbali le 15, le 4 janvier par consultation, don de sang ak dépistage, le 4 ak le 5. Buñ ca jógee, bëgg nañu le 9, vendredi le 9, ñu def ci ngontum Maam Jaara, soxna Jaara Bousso, ñu def ko ngontum Maam Jaara, soxna Maam Jaara Bousso. Le 13 ñu def ci ngontum Maam Cheikh Ibra Fall, di ko defee ca Màkka Loy Loy. Le 15 moo war a nekk bisu màggal gi. Bu ñu xëyee 8 heures ba 14 heures, dañu nekk ci daara yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, dinañu dajaloo ak ñoom jàng fi ay kaamil jagleel ko sëñ bi. Buñ ca jógee, sëñ Boussra Samb war na fi conférence ci après midi bi. Sëñ Boussra bu fi conférence ba pare, sëñ Gana Messere war na fi conférence ak Baye Mbaye Ngiraan ci guddi gi. Cérémonie bi nag dinañ ko def ci 19 heures. Bu ñu jullee timis ba pare, ci la ñuy def cérémonie officielle bi nga xam ne sëñ Alaaji Fàllu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir moo koy teewe, ci teewaayu sëñ Isaaxa Mbàkke ak sëñ Abdou Latif Mbàkke. Boobaa autorité tamit yu dëkk bi tamit nañ fi teew, ku mel ni gouverneur wala ku mu yebal. Buñ ci jógee ci guddi gi, dinañ invité jàngkati Sénégal yépp, ñu daje fi di jàng ba fajar, ñu tëj, jëmaat déwén bu soobee Yàlla.
Maaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Serigne Touba, yéen waa diaspora bi, doomi Njaaréem fu waay mën a ne, ñooy am mbégte di leen woo ci delloo njukkal gi ñuy dégg delloo njukkal Serigne Touba ci 15 at yi mu def Njaaréem. Fépp fu doomi Njaaréem nekk nag ci bitim réew, ñu ngi lay woo di la tàllal suñ loxo te di la ci yaakaar, rawatina suñ cellules yi xam ne ñoo nekk Italie te Baye Matar Góor a nekk fa ak rakkam Abdoulaat Gueye. Di woo waa Espagne, Baye Modou Ndiaye. Di woo Argentine, Galas Gueye ak Lamp Fall ak Soxna Khady. Waa Gambie, sëñ Birahim Sow ak Soxna Khady Mbacke lay. Waa Mali, Serigne Mass Seck. Côte d'Ivoire, Serigne Moustapha Dieng. Afrique du Sud, Ndiaga Niang. France, Serigne Nourou Ndiaye. Amérique, Serigne Assane Dieng. Ñu ngi ciy woo ñëpp tey ñaan ku ci teew, yal na Yàlla faj sa aajo.
Nooy xorom ci cin, bu nu amul dara ci cin it, dara du fa saf. Kon noo ngi woo suñu mbokk yu jigéen yépp, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn. Nun soxna yi, nanu jàpp ci bis bi te xam ne bis bii mooy sunu bis, ndax bisub Sëriñ Touba, nun soxna yi noo ko moom. Nanu fexe ba bu nu ci kenn man, nanu fexe ba lu nu am nañ ko génnee, nanu fexe ba lu ñu am nañ ko ci def, ndax Sëriñ Touba jar na ko. Te fii nu dëkk ci Njaareem, 15 at Sëñ Touba am ko ak ñun ci Njaareem, nun waa Njaareem di xaw ma kenn, waaye nun ameel nañ ko njukkal. Kon nag njukkal loolu nañ ci gis suñu bopp bu baax ci nun jigéen ñi, te def ci lépp lu ñu am. Maa ngi woon ak jigéen ñëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn.
Maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk taaliba yi, di nuyu sama mbokk jigéen ñi, di leen woo ci bisu màggal googu ñuy woote fii ci turu kuréel Mafatihul Bichri. Waaw, di ci woo jigéen ñi nag ñu ñëw teral gan yi, teeru leen, jàpp ci waañ yi, jàpp ci bernde yi ba ñu teral suñu gan yëpp. Di ci woo waa Ndakaaru, waa Touba, woo jigéen ñëpp ñu teel a pare. Suñu mbokku Mbàkke Mbàkke yeeg suñu taalibe yeeg xarit yeeg dëkkandoo yeeg daayira yi, bu ñu bàyyi kenn, na jigéen ñëpp ñëw. Ne ci waañ bi, buñ ci paree nag, sañ sa ba jekk dem ci baas bi màggal bis bi, ndax bis bii kat ñun ñu nga ci digg ba.
Ñu yëkkati sunuy kaddu ci ndigalal jëwriñ sëriñ Maam Cheikh Faye mi nga xam ne pàgguteefug Sëriñ Touba gii di Mafatihul Bichri moom la sëriñ bi teg ci kanam, ne ko ñëpp wootee mooy bis bii nga xamante ne nii dañuy delloo njukkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax umpalewul leen ne xaatimul nabiina wa imaamil mursalina sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw fii ci Njaaréem, def fi 15 fan, gane ko Sëriñ Touba, génn ko. Sëriñ Touba na mu fonk yonente bi tax mu ne fan bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def, dinaa ko fi defum at. Yonente bi def fi 15 fan, Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul def fi 15 at. Ñu am nag ndimbalul wooteel ko bis boobu, delloo ko ci njukkal ni ko ñëpp wootee. Jëwriñ nee na kon mi ngi ciy woo képp koo xamante ni nii ab jullit nga, képp koo xamante ni nii ab murit nga, waaye rawatina nag doomi Njaareem, ndax yéen sëriñ bi daa bàyyi woon ñëpp, bàyyi fépp, ñëw fii lëggéeyal fi boroomam. Ndax laataan mu fiy ñëw pàkk bi mbay dee la tuddoon, wali yu fi mas a fanaan rek boo xëyee wuy ji sa boroom. Sëriñ Tuubaa ñëw lëggéeyal fi boroomam ba wax ne haasihi buqahatul mubaarak allati hiya tunirul balada.